Asalaamaaleykum mbooloo mi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi ak suñu ñaani waajur, di sant Serigne Saliou bu baax a baax. Waaye tey dañu ñëw ci mbir moo xam ne day mbirum Serigne Touba. Ñu war ci ànd ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ Lamine Jonn mi nga xam ne léppam Serigne Saliou la. Waaye ci biir délégation bi nga xamante ni ñoo jóge Bambey teew, danañ ci lim suñu sang bu baax bu tedd bii nga xam ne Mbàkke lépp ñooma, muy Serigne Ahmed Mbàkke mi nga xam ne léppam Serigne Touba la. Délégation bi it ànd nañ ceeg suñu jëwriñ Baaba Male toog, ñu gën koo xam ci Baaba Saliou, mu bëgg Serigne Saliou lool, doon jëwriñu Serigne Saliou ci biir ak suñu jëmm ji nga xam ne Njaay Jaata, jërëjëf. Yow damay wax ne solo solo weex tàll, ñaari mën a seq la tàmmoo benn gàkk-gàkk. Délégation bi tamit ñu ngi ci ànd ak jëmm ji nga xam ne moom moo di Abdou Diop. Délégation bi it ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Aliou Faye Male. Délégation bi ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Omar Sow, mu ngi na toog. Délégation bi it ñu ngi ci ànd ak Sila, mu Mamadou Sila Male. Ñooñu bu ñu leen limee, ñooñu ñi ci des ñu am Baye Fall bu mag, muy Baye Fallub Serigne Touba, waaye it di Baye Fallub Lamine Jonn, waaye di Baye Fallub Serigne Saliou. Kon sang bi Mbàkke, dañuy jël kàddu gi jox la ko, ndax lépp yow a, ndax lépp lu ñu liggéey ci yoonu Serigne Touba, Lamine di ko liggéey ci yoonu Serigne Touba, gisul kenn, Serigne Saliou rek la gis. Ñu war a bàyyi ko fii, war a dem Xelkom. Kon Mbàkke, dañ lay jox kàddu gi nga yëkkati ko, ñaanal ñu lii nga xam ne moom la ci dëgg muy lu rafet, lii nga xam ne moom la ci dëgg muy liggéeyal Serigne Touba. Ñu di la ñaan Mbàkke nga ñaanal ko Yàlla suñu borom gën koo kàttanal, Yàlla suñu borom gën koo dolli xéewal, ba lii nga xam ne mi ngi koy jëf ci Serigne Saliou, ñu war a ànd ak moom ci bisub la 4 bi wuti Xelkom. Mbàkke, dañ lay ñaan nga defal ko ci tawfeex, ñaan ci barke say maam. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma inni asaluka alxaybata bi xaqi zatika allazi anxamta biha lanbiyaai wal awliyaai wal aqtab wa jamii shuhadaai wa saalihin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi nag xëy na fu ñu jógee xaw naa xëcc ci ñun, waaye xëccut, ndax ki tax ñu ñëw fi jar na ko, muy sëriñ bi. Ndax sëriñ Saliou Mbàkke day koo xamante ni ku rëy pas-pas la ci digganteem ak sëñ bi, sëñ Tuubaa. Ba tax na tamit ñun ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu ñëw fii ci bis bu rëy bii nga xamante ni bis gënu ko màgg ci ñun, ànd ko ak jëwrin joo xamante ni ñëpp ràññee nañ jëfam ci digganteem ak sëriñ bi, muy sëriñ Saliou, muy Alaaji Mouhamadou Lamine Jonn mi ak Baba Saloum ak sëñ Jim mi nga xamante ni moom tamit ci liggéey bu rëy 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 la nekk. Ndax liggéey bu rëy mënta weesu nga jege kilifa. Kilifa nag boo ko jegee daanaka say mbir ndawatu, ndax boo xalaatee ni sa liggéey rëy na mooy kilifa gi nga jege, sa lépp ni mu yaatoo noonu lépp di yaatoo moom tamit. Kon ñuy soññ mbokki taalibe yëpp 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 yi nga xamante ni dañoo nekk dëkk bu ñuy wax Bambey ak di wër Bambey lépp, ñu takkuta laxasaayu dafa séenee jëm ci bis bu rëy bi ñu dëgmal muy Xelkoom. Ñu ànd dem ca liggéey ba, fas yéene fa liggéey liggéey bu rëy boo xamante ni kiñ koy defal moom lépp lu ko waay defal dana la ko fay ci zahir, dana la ko fay ci baatin. Ñu ànd ak Alaaji Mouhamadou Lamine Jonn mi pour waajal bis bi la wit, moo waral suñu délégation bi ñëw fii ngir yaatal xibaar yu mel nii ngir ñëpp mën koo dégg, ñu ànd ak ñoom nekk ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu gis boobaak léegi lu muy def yow la ci àndal.
Waaw.
Ci wàllum nag yi, wàllum giléem yi.
Dëgg la.
Dem seeti li nga xamante ni mooy kilifa yi, ci mel ni Serigne Mbacké, ci mel ni Baye Abdou Karim ak yeneen yi nga xamante ni sax def ngeen ko jóge suñu.
Ndax Dëgg la.
Jéego yooyu yëpp mën nga ñu ko retracer le temps ñu dem ci juri baax.
Waaw, jéego yooyu day jéegoy pas-pas, Pas-pas digganteem ak sëriñ bi, ndax bu ko neexoon mu yem ci sëriñ bi képp, doy na ko ci zahir, doy na ko ci baatin, muy sëriñ Cheikh, sëriñ Saalihu Mbakke, muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalihu mate na lépp, waaye ci xolam bu rafet, ci xolam bu rëy, ci pas-pasam digganteem ak sëriñ bi, tax na bi ma digganteeg sëñ Basiiru Mbakke moom sëriñ Muntaxa, ne ko dama bëgg a ànd ak sama benn mbokkum taalibe ñëw saare ci sëriñ bi. Mu ne ma nu mu tudd? Ma ne ko Mouhamadou Lamine Dione la tudd. Mu ne ma bismillah, mën ngeen a ànd ñëw. Ba ñëwee ci kanamu sëriñ bi, mu yëkkati fa ay kàddu, moom kàddu yi sant sëriñ bi, ñaanal ko, yokkaat pas-pasam. Ñu jóge fa, ñu déggante man ak moom téléphone, mu ne ma dama bëgg ñu jàpp bis dem wuti yooyu ñu war a lewatel ci bis ba, lu mel ni gileem ak i xar ak lépp loo xalaat ni mën naa taaral bis bi. Mu nekk loo xam ne dama ko rafet lu beeg ci lool. Ma ne ko bu jaroon ñu fanaane dox bu bët set, man sama lépp sëñ Tuubaa la, sëñ bi lay ubbee yem ci sëriñ bi. Loolu moom mi wax na ma ko, waaw. Loolu moom lay seede ci mbooloo mi, ndax alxuraan nee na wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil xaybi xaafisin la wax. Nee na mbooloo mi li muy rëy rëy rëy, li ngay seede sa diggante ak sa borom, loolu luñ gëm la te luñ jàpp la, te loolu laa seede ci moom, te lu ma gëm la sama diggante ak moom, ndax pas-pasam ci sëriñ moom daje na lépp, jëfam ci sëñ bi tamit daje na lépp. Waaw, boobu ba léegi mi ngi jënd rek. Xam naa ni sax am na yeneen yu mu ci war a boole yu ci bokkul yoo xam ne man xamaguma ko, ndax pas-pasam rëy na rëy goo xam ne bu ñu def dara day jeg saa rek def. Waaw, loolu moom luñ ci xam la, moo tax ñu koy seede. Jërëjëf.
Ñu jox kàddu bi ki nga xam ne mooy jëwriñ Baba Sadio, kon sëriñ bi jege si ko taalibe jëwriñ Lamine Dione. Foo gis tamit jëwriñ Lamine di ko gis ci wetam, moom it wax dëgg neex yàlla moo am pas-pas loolu ci Xelcom. Ñoom ñu toogee nii, ñoom ñëpp boo ubbee seen xol Serigne Saliou ci nekk jamono ji nag Xelcom rek moo nekk ci seen xol. Kon jëwriñ Baba, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba pare, dañ leen daal di bàyyi nga nuyoo mbokki Sénégal, mbokki àddina yi toog di la seetaan.
Jërëjëf soxna Fifi, ñoo ngi sant yàlla bu baax tey ziar bokki àdduna comme noonu nga ko waxee, ñi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy bàyyi xel, waaye di profité di muslu ci li nga xam ne gaa yu baax yëpp balaa ñu daan tàmbali mbir dañ koy muslu, muy saytaane moomee nga xam ne ci ndimbalam rek, ndimbalu suñ borom rek ci lañ ko mën a tëyee, te góor yàlla yi dañ ko ragal lool te jox ko cër. Ñuy muslu ni ko sëriñ bi daan musloo, di wax wa inni auzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamasati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bi ñu musloo ci saytaane ba noppi, tey ñaan tey tàmbali, dañuy nuyu mbokki julli di mbokki talibe yépp, mbokki àdduna, boole kook ak cant ak gërëm. Waaye nag nuyoo bi dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba Ahmadul Khadim, di ñaan mu yàgg te ànd ak wér, di si toftal xalifa de Baye Fall, di si toftal Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou ak i rakam. Waaye noonu la ñuy jëlee nuyoo bi di ko teg ci mboolem koo xam ne da ngaa ŋànk diine te yàlla rek tax, ñuy jël nuyoo bi di ko teg sa loxo. Di nuyu it borom daara ji nga xam ne ndeysaan ba ñëwee ba léegi rek tubaarkàlla bëgguñoon sax mbir mi gaaw a tàmbali, ndax xeeti baax baax yi ñu fi gis tubaarkàlla macha allah, ñoo ngi koy nuyu di ko jaaraamal bu baax moom ak njabootam, moom it di nuyu waa presse bi ñëpp rek.
Jërëjëf. Ñu waxtaanee Serigne Saliou, waaye Serigne Saliou dafa yaatu, Serigne Saliou dafa yaatu loolu géej la. Dañ ci waxtaanee nag pàcc bi nga xamante ni te pàcc boobu la ñu jëm, muy Serigne Saliou ak Xelcom. Jëriñ Baba ba mu doon wax Xelcom bu doon waaj a ñëw, moom Serigne Saliou nan la daan doxalee, lan la ñu ci wax?
Waaw, diggante Serigne Saliou ak Xelcom dafa neex a waxtaanee soxna Fifi. Te it li tax mu neex a waxtaanee mooy soo tuddee Xelcom amul tiijaan, amul murit, amul xaadir, amul laayeen, ñëpp ñoo nangul Serigne Saliou sa Xelcom. Ba si nasaraan bi sax daa nangul Serigne Saliou sa Xelcom. Xelcom day barab bu nga xamee ni maanaam ab jaaruwaay la, jaaruwaay bu nga xam ne boo fa xasee jaar wàcc nga sa diggante ak suñu borom. Mu doonoon pàkk boo nga xam ne Serigne Saliou nee na xool naa li gën a gaaw a yeggali nit sa yàlla, xool ko biir xool ko biti, waaye gisuma fu si gën a gaaw Xelcom, suufus Xelcom. Nee na moo tax ma woote Xelcom. Dafa wax ne it jëlale naa maanaam ka fa dem am fa ñetti fan wala ñeent, waaye benn saa rek boo ko fa tegee sa tànk maanaam tàggoo nga ak maanaam loru àdduna ak loru àllaaxira. Maanaam Serigne Saliou ni ko Xelcom tolloon ak lim ko jaraloon, yeggoon na ci benn bis am ku ko siyaaree ab xaalis bu toll ci peñe guro, muy peñe yi ñuy def guro, Def ko peñ, def ko xaalis ba mu fees, mu jël ay kilo teg ci kaw ngir suturaal ko, ñëw jox ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou téye ko 3 fan, yónnee lu ñu indil ko ko, mu xool jàpp ne ak gura la ngir ñu joxe ko, ñu ubbi ko muy ab xaalis, ñëpp di ko yéem. Sëñ Saliou daal ne moom sa law de tuuti teewul mu am ngontal Xelxom. Kon du lu xaalis mën a jant. Waaw, Xelxom yoral multimilliardaire, boo nartu texe doo fa dugg, sa dërëm du fa dugg. Barab boobee yi maanaam fonk gi mu ko fonkoon yeggoon na ci Serigne Saliou, saa bu demaan ba yaram xaw a sutante dana mu sa law de gëj gi ma fa gëj dong nga tax sama yaram mel ni de, tey nga dem sàkkul ma fa ñaan. Fonk gi mu ko fonkoon it yeggoon na ci képp ku mosaana taxaw di ko ñaanloo ci mbir, ci lu mel ni njiital réew wala yeneen réew yu am jafe-jafe yi, danaan mu sa law de damaa bëgg ngeen xaar ba guddi ngeen fekkal ma dongo yooyu di liggéeyal Sëñ Tuubaa sa Xelxom, ngeen fexe ba ñu yëg ne diw sàngam am na jafe-jafe, su duggee seeni nopp rek Sëñ Tuubaa dina ko saafara. Fifi Xelxom maanaam dafa neex a waxtaanee, naqaree waxtaanee, dafa am dayo bu toll ni Njaay Lébu mi nga xëy moo fa nekkoon, moomoon suuf sa laataa Sëriñ Saliou di ko jot. Xanaa xamoo Xelxom amul kenn ku fa mos a def lenn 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 lu dul Njaay Lébu moom léegi fi ne nii tey tegu la tànk. Ab sàmm loon bu fa nekkoon, waaye daf loon aar suuf si saa yu te boobu nit ñi xamuñ ko, ndax kenn ku ko ñeme woon ci jooyee jamono amul. Ay nagam yeggoon nañ ci maanaam Xelxom gi ñuy dundee tax xamuñu nit. Keroog bi Serigne Saliou maanaam jotee barab ba war koo liggéey, fonk gi mu ko fonk ak fonk banne aadama doomu aadama tax na forage bi ñu ko njëkk a jox, bi ñuy wut fuñ ko samp, jaawale ko dem samp ko ci kër pël boobu. Sëñ Saliou bi mu ñëwee dañ ne bu leen ko simpee jox naa ko ko àddee Sëñ Tuubaa. Mooy jaaga. Waaw, jaaga. Njaay Lébu moo fa nekk ba tey bàmmeelam fa. Njaay Lébu moom dalaan taxaw di wax séeréer ak pël sa fa nekkoon naan leen suuf ci li tax ma di ko téye, te doonutoon ab jullit de, doonutoon ab murit, doonul ab jullit, moom daal ci boppam rek la nekkoon, jaamul kenn lu dul ay nagam ak akub àll. Yàlla tàggatoon ko nag mboolem ña fa nekkoon ñëpp mu mënoon leen teg leen loxo, waaye buñ ko mosaan a wax na ko àll bu yaatu bi loo koy def, mu ne dañ ma koo dénk, daan ne xanaa xamu leen àll bii bis dina jot maanaam ku fi dugg da ngay jàpp ne yaa nga soowu jant, muy fii Dakar. Te tey jii loola yegsi na, ndax bi ko Serigne Saliou jotee lu ne dañ nañ ko fa, waaye tey jii fuy gën a neex ci àdduna Xelxom fa gën a neex. Te nag barab la bu nga xam ne nii boo bëggee jaamu yàlla te am yàlla am ko amin wu gaaw, dama nga toog Xelxom. Sëñ Thierno Diouf Lambaay moo wax de, ba muy tabax daaray Daaru Tanzil suñu daara, sëñ Thierno Diouf Lambaay seexu Serigne Touba la ba noppi liggéeyal sëñ Saliou ak Touba Belel. Nee na keroog bi ma fi duggee suuf si moom a xamal ne ma Thierno Diouf mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey fatu xalwa wàcc na la, bis ni ki tey fatu xalwa ci Xelxom wàcc na la. Lu aajo ju la waay mën a wax su duggee sa nopp feeg yaa ngi fii rek maanaam incha allah aajo jooju faju. Lu rëy laa la wax sëñ Thierno Diouf Lambaay. Suñ daara jooju sëñ Thierno Diouf Lambaay bañ na ko ba keroog bi ñu ko liggéeyee dana Serigne Saliou su fekkee man nga Serigne Touba yaa may yeewi si. Bisub dimanche la tombeel sëriñ bi yónneelu sëriñ bi daal ne bis bi daa fatt. Keroog bi mu ñëwee duggul ci biir daara ji, ci buntu daara ji la toog jublu penku, daal ne sëñ Thierno jege si leen. Sëñ Thierno ànd ak mbooloo mi. Xam nga Lambaay dafa garaaw, dafa am histoire si yoonu murit. Waaw, boo déggee Maam Moussa Ka di woy ne lamb yi gor sawar yëpp jaaxaan, kenn amadul xas duñ li wàcc laahi bakkaa ngi ki fóor yi ñëpp fàdd jànni laahi. Nee na lislaam jooy yëkkat ba génn gàddaay si coowu jant fépp mel ne Lambaay. Cheikh Bamba keroog la ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay saafiwu kulli jiili, maay xaadimu rasuli fii soodaani, maay ram xam ne bi xam ne niiraani. Ndeke boobu Serigne Saliou la ñuy tegtal. Lambaay bi Serigne Saliou bi Serigne Touba doog di ñëw jamono, Lambaay ak la ko wër ndox moo fa mos a naan wala soow moo fa mos a naan dañ saa sotti sàngara. Lambaay day barabab ceddo, na ma ko yàlla baal ci waxinu wi, waaye loolu démb la woon. Sëñ Touba raxas na ko yàgg na. Sëñ Thierno Diouf Lambaay daan na fa toog, nit ñi di ko siyaar jëkk, mu ne ah sallaaw ni ngeen may mbëkkee métti na, xanaa da ngeen a yéeg ngir tàmm gi ñu tàmm loolu. Sëñ Thierno Diouf Lambaay na ko nag fii ma toog liggéeyal naa sëñ Touba ba mu gërëm ma, ma di la liggéeyal di la natt, xam naa ne yaay sëñ Touba. Fii ma toog waa Lambaay laa àndal liggéey bi. Saliou bu fekkee caabi jii maanaam man naa jot njëg waa Lambaay ak mboolem ku fi teg sa tànk, ma jox la caabi ji. Bu fekkee mëntu jot seen njëg nag, ma tojaat daara ji tàmbalaat ko liggéey. Serigne Saliou tàmbal tàllal ko loxo bi ne ko lu muy jar, mu ne ko waa damaa ànd ak waa Lambaay. Te ku ne xam na ne sëñ Thierno laa wax moo wax de, ne ku ne xam na ne jatang loo ko fóot fóot boo ko fóonee mu xeeñ beqit. Wax na ko ne ko Lambaay loo leen setal setal du tee seeni maam boo ko dàqee dade ci sàngaraan fa. Dama ko yàlla baal te ñooñu dañoo war a texe nag, comme ñëw nañ ci liggéey bi.
Na ko bu fekkee mën na leen a téyu ëllëg ma jox la caabi, bu fekkee mënu leen a liggéey mën leen a tunu ma toj daara tàmbale ak sëñ Saliou da koo tàllal loxo na ko jaar na, na ko caabi ji jaar na. Daal ne ko Thierno Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo barab bii ku fi teg sa tànk rek maanaam wàccoo nga ak suñu borom adduna wàccoo ak àllaxira asuma ak Daaru Tanzil gi. Sëñ Thierno ne ko lan laa koy firndelee? Sëriñ Saliou ne ko lu la neex nga firndelee ko. Mu daal di bind sa daara ja xunaa Daaru Tanzil, fii mooy kër wàcc waay ji, képp ku fi wàcc rek maanaam fu ne nii tey tàggoon nga ak bàkkaar àdduna ak àllaxira. Barke Sëriñ Saliou, barke Sëriñ Saliou, barke Sëriñ Saliou, loolu dafa tudd barke Sëriñ Saliou, barke Sëriñ Saliou, jëriñ bar dox na barke Sëriñ Saliou, dox na barke Sëriñ Saliou, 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 barke Sëriñ Saliou. Sëñ bi loolu dafa tuuti de, dama lay fifi addee Sëriñ Saliou, dama lay wax ñaar barke alxuraanul karim, maanaam yowmal xiyaam fa ñu jëm Sëriñ Saliou moo wax ne la tax doo fa gis munkir ak nakir, nee na dees lay xool ci sa biir bàmmeel ba xam yow sa takkandeer mos naa tiim Xelkom wala déedéet. Benn bis mos naa jug aw yoonu njurul, booba la ñuy doog a xàll yoon yi. Xoolal Sëriñ Saliou ni mu fonkee Xelkom, nee na sa lawree xanaa xamu leen barab boobee ku fay dugg waroo gis ku dul texe. Te xam nga Mbàkke daa xaw a doy waar, sëriñ bi bu njëkkoon Mbàkke lay jaar doog a jaar jaabel doog a dugg Xelkom. Sëriñ bi jékki-jékki daal ne sa lawree nañ ma dimbali wutal ma aw yoon woo xam ne duutuma jaar foofa. Keroog biñ xàllee yoon yi ba mu war koo sanc, bi mu fa jaaree dafa daw ba ci yàgg daal ne góor a jëy taxawal, góor daal mu ne ko sa law góor ndax yaa ngi gis njanaaw yi. Góor nag ah Mbàkke ñoo ngi koy séen de waaye de xamuñu. Mu ne ko sa law ñoom ñëpp ak may sàbbal de ngir yoon wi ma xàll di fi jaar, ñoom ñëpp ak may sàbbal ngir yoon wi ma xàll di fi jaar. Sëriñ Saliou dafa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def li Sëriñ Touba defoon ci mag ñi, tonte yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Waaw, lu mu ci jublu woon loola nag dafa wax ne day njëkkalanteeg seytaane. Xaaral ma denc ko ndax lii day seytaane, waaye addee Sëñ Touba la, lii moom lew na doom barke na. Sëñ bi yàlla na yàgg te wér, sa jàmm yàlla na yàgg te wér, yàgg mbooloom koo àndal ci barke Sëriñ Saliou. Jëf ji doo ko réccu mukk. Sëriñ Saliou moo ne lu baax ak lu yiw yàlla jox na ko samay ñooñ laa ko dencal. Kon yow ci ñooñam nga. Dana jox leen ma ndaw ñi ma def li Sëriñ Touba defoon ci mag ñi, tonte yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Mag ñi am ñu ñoo seen dënn rëcc, xam nga mbiram baatin baatin ko mën a yëngal. Am ñoo seen dënn rëcc ndax jàpp nañ ne mag ña ku leen mën a tëggaat amut. Waaye loolu ci saa dama ne jamono ji ñun suñ xel war na koo nangu. Maanaam keroog bi Ablaye Wade créé kii ferraille lañ war a nangu ne kon maanaam am tëggin war naa mën a am. Da ngay dawal sa oto ba mu yàqu nga jël dem jaay ko ferraille, ñu yóbbu ko usine ba wal ko ba mu mokk, tëggaat ko weñ gu bees tàq, ñëw jaayoo la ko prix ba ñu la ko jaayee woon. Sëriñ Saliou noonu la def ndaw ñi. Ndaw loo fi gis muy dem Sëriñ Saliou tëgg na ko ci deretam tëggin wu nga xam ne bu ëllëgee ma la xamee moo mag ña àndoon doon liggéey Sëriñ Tuubaa kiif kiif la ñu doon, amuñ waroo. Sëñ Mbàkke soxna loo moo jooy ñëw na ko Mbàkke boo ñu wooyee Xelkom ñu wuy si la, lañ fay dépassoo liggéey maanaam la fay génn ci àddee lañ fay dépassoo ko ëpp. Sëriñ Saliou ne ko sa law loo ci jublu Mbàkke loo, maa ngi jégalu ci Mbàkke loo gi. Mu ne ko xanaa yërëm la rek, bëgg bu Xelkom jotatee woo ñu ñun seex yi laaj ñuy million ñu day ñu woo suñuy taalibe jox leen ñu jox ñi million ñu ñëw jox la ko nga jox say donga. Sëriñ bi keroog dafa jël kaala gi dëpp ci kanam commencé jooy, daal ne ko sa law Mbàkke loo jàppoon naa ne xam nga li tax may woote waaye ndeke xamoo ko. Daal ne ko xanaa xamoo barab boobee ku ma fa woo nga wuy si fa boo ëllëg yomal xaamee tund wooy mag ñi taxaw di jàng gis boog mooy boog muqaddimaat di teeru Sëriñ Tuubaa, nee na yow ak ñoom kenn du leen xàmmee. Sëñ Mbàkke soxna loo keroog dafa jooy ba dugg këram. Sëñ Mbàkke soxna loo moomee liggéeyal na Sëriñ Saliou ba benn bis mu liggéey palem boobee ci dëkkam boobee di Taïf. Daal na góor a jëy bis boo fexee ba Sëriñ Saliou set ci ma dinaa la jox 4 millions set ci benn waxtu rek. Xoolal loolu. Góor a jëy ñëw wax ak sëñ bi, wax ak sëñ bi, wax ak sëñ bi, sëñ bi ne ko sallaahu xanaa de dinañ ko si waaye loolu de baaxuñ koo def. Keroog bi mu yeggee sëñ Mbàkke soxna loo ñu wan ko pale bi, sëñ Saliou teg tànkam ñaari yoon ba ñett daal ne sallaahu góor a, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sallaahu de nit dina di alal ju bëri Lamin comme ci sa jëf ji laay ñëw leeral ne jëf xaalis boo ko yoree dafa am foo ko war a def ndax biir bàmmeel tëddaay ba dafa yàgg, àdduna lañ fi nekk diir bu gàtt la. Giñ naa ko Sëriñ Saliou ne maanaam genn guddig bàmmeel wecc na dunduk junney at ci kaw suuf, te junne bi at lañ fa war a tëdd. Sëñ Saliou ne ko xanaa xamoo nit dina jël alal ju bari def ko ci suuf ak xeer ak i weñ tuddee ko këram te fekk du këram. Sa law kii de jàpp ne am na kër waaye bu àdduna buñ fi loon am kër ma ne la am na kër waaye àdduna kenn du fi am kër. Keroog bi mu ko wanee ginnaaw weer lañ ci toog sëñ Mbàkke soxna loo ñibbi yow man xiyam. Sëriñ Saliou Mbàkke dafa taxaw daal ne damaa jaayanteeg yàlla suñ borom na Sëriñ Tuubaa daane woon Iblis sa Gabon Ni ko raw laay daanee Iblis ci fii ci àdduna, ñëpp yi teg seen bët. Waaye ku ne xam na ne Serigne Saliou jox na defet maanaam Iblis. Ndax ndaw loo fi gis saf na sàpp ak Serigne Touba, ndaw loo fi gis saf na sàpp ak Cheikh Ibra Fall, ndaw loo fi gis it maanaam fonk na waajuram, te la gën a am sens ci nit moo ngi koy jéem a def muy fexee liggéey, yor boppam, yor ay kilifaam. Loolu Serigne Saliou rek a ñu ko jox. Serigne Saliou Mbacke bi muy doog a ñëw booba million nga doon dégg, yàlla nañ am million, yàlla am na ku laan way sax naan yàlla ci milliards, ci million yi laa bëgg, waaye ñun ñii ku ci bëgg million amut. Te loolu Serigne Saliou ko waral. Daf ne sallahu de ñaan naa yàlla suñ borom subhanahu wa taala sama ay gii lu mu waay tudd lu mu rëy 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 maanaam balaa buy daanu suñ borom defal la ko. Mu daal di jël ndaw ñooñu daal ne ndaw ñii ma jël andi leen ci daara ji ngeen toog fi di liggéey, damaa bëgg bu ëllëg yowmal xiyaamee maanaam bëgguma ngeen ramm seeni waajur wala ku ngeen xam, damaa bëgg ngeen di ramm ba ramm ku mustu wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah. Daal na xiif ak mar taxut ma sanc daara yi, ëllëg yowmal xiyaam damaa bëgg ku mustu jaamu yàlla ngeen mën ko dugal àjjana. Sëriñ Saliou Mbacke loolu doyut de, mu taxaw wax wax ju rëy daal ne mbubbum jumaa ji dama ko bëgg a simmi solal ko meneen mbubb, te loola taalibe Sëriñ Tuubaa yi dong ko war a def. Ñu ne mu ne mboolem lu ngeen mos a bay bu leen jàpp ne mas ngeen cee lekk benn dërëm ci jumaa ji laa leen ko defal. Daal ne xanaa xamoo seen yéen sama donga bu génnee ñu laaj ko wërsëgam fu mu ne na joxoñ jumaa yi Sëriñ Bàmba ji. Ñun ngéejaan nekk nañ fa di lekk dund gu xaw a doy waar te teewut booba Sëriñ Saliou mooy xalifa général di goral jaasi, mustu jaawale jëfu kenn ak jëfi moroomam, te loo ko mos a jox ngir Sëriñ Tuubaa mu tegal la fa bu ëllëgee nga xam mu jox la ko. Benn bi Cheikh Béthio mos naa ñëw siyaar ko, booba Cheikh Béthio sofóoram bi ko doon dawalal suñ borom dogal na booba ab canadien la, booba la Seex bi, booba Seex bi melagul nii, boobu mooy wooteem bu njëkk. Cheikh Béthio bi ñëwee siyaare Sëriñ Saliou toog, Sëriñ Saliou ne ko sallaaw kañ nga ñëw? Mu ne ko léegi laa ñëw. Mu ne ko koo dajal? Mu ne ko ah am na ku ma dajal de waaye xàmmewu ma ko de. Sëriñ Saliou dane ko jugal nga dabi ko, daane ko kooku de mooy Sëriñ Tuubaa. Cheikh Béthio ne bërët daw ba ci buntu xay gi gisul dara, mu ne chauffeur bi, chauffeur ne gaa am na ku gàtt ku ma romb fii rek dugg ci jumaa ji, mu ne ko indi samay caabi. Keroog la ko dàq na ko yow duutoo baax àdduna duutoo baax àllaaxira. Waaw lu toll ni Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mosu fee jug te du fi jug. Lii ma lay wax soxna May Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa la, moo daan togg reer bi Sëriñ Saliou daan reeree. Li si ëpp su fekkee daan na reer, lu si ëpp laa cere basanta la daan doon, basanta boo xam ne dañ koy baxal teg ko ci kaw cere ji. Billahi la si laa ilaha illallah, Sëriñ Saliou mostu lekk lu neex, mostu tudd fu neex, mostu tëdd fu neex. Ñeenti milliards la jël di ko financé ci doomu aadama yi ak liggéey Sëriñ Tuubaa bi tey tëdd ci suuf. Moom rek la ko yàlla jagleel. Nee naa du taaw du caat, waaye lu taaw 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 na ko, lu caat maanaam tële it yeggale na ko, te du taaw du caat. Sëriñ Saliou moom dong la. La ko may sax nag Cheikh Ibra Fall nee na damaa taw taw su métti jugee kees di seet Cheikh Ibra Fall, di jugee Mbuur di seet Cheikh Ibra Fall ngir bëgg mu ñaanal ma. Nee na keroog bi ma ñëwee daabay maam Sey Nday, daabay maam Sey bu Njaay moomee daf ne ma cas ci voiture bi ma nekkoon, nee na teg ma si dënnam. Nee na ab diir daal ne ah doom wax na dëgg de, doomi Sëñ Bamba kooku mooy góor góoroo góor Cheikh Ibra Fall la man barki borom Tuubaa. Mbooloo mi ku bëgg maanaam gudd fan santal Cheikh Ibra bu baax a baax a baax ba saal ba xam ne sant nga Cheikh Ibra Fall. Sëñ Saliou nee na keroog bi ma tegaatee si suuf nee na li ma yëg maag yàllaa ko xam, nee na mu nee ma teg ma si dënnam ba muy ñetti yoon, mu ne ma Saliou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma taxawal temm te dëgëral say tànk, xanaa xamoo li jafe sa waajur yi ba mu ko noon ñaan yàlla keroog bi mu la amee keroog la ko yàlla ne ko may naa la li nga bëggoon. Daal ne ko xanaa xamoo xilaaf wéri di nga xiiboon waaye xilaafa gi yaa koy mujjee, na ko làmb ji yaa koy tëj. Saliou ndaw lu duyut duutu duyu, taal boo taal duutu takkaat. Sëñ Saliou nee na bi ma ko Cheikh Fall di wax nee na boobu daa jàppoon damay nax. Nee na ay fan lañ ci toog mu dajale njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ci yooyu jamono, teg boolu laax ne leen xewlu leen. Sëñ Saliou nee na kenn ku ne ñam jug, nee na am na si ñoo doomi Sëñ Tuubaa lañ waaye dugaluñ ci seen loxo. Nee na keroog bool boobee dama koo frappé, loolu gaa yi wax frappé, maanaam Sëñ Saliou nee na dama koo lekk ba ñiit ko, xam nga ab laax nii lañ koy ñiitee. Nee na keroog bi laax bi jeexee bañ dellusiwaat ci néeg bi, nee na mu dal ne ko dënn, dal ne ko Saliou doo gone, ah Saliou dañ fay nekk di làqatu waaye doo gone, xanaa xamoo maanaam yowmal xiyaam maanaam di nga ramm ba ramm jeex te sa waajur du yëg ne sax ramm nga. Sëñ Saliou bu ëllëg yowmal xiyaam bu nee tëll maanaam ba jël li muy jël ci làmb ji dara duutu fa des. Sëñ Saliou bu fekkonte ne moom la njëkk a jot sawara day niil. Sëñ Tuubaa moom moo ko waxal boppam, Sëñ Tuubaa moo ne yàlla daa sàkk sawara ba lépp doog maa sàkk, waaye ni mu sàkkee sawara bu fekkoon man la jiital doog a sàkk sawara dinaa jaamu lu toll ni moom duutu sàkk sawara, da koy fàtte moom. Waaye ku ne xam ne Sëriñ Saliou li mu defar ci àdduna defar ko ci ndaw ñi, su fekkonte ne moo njëkkee Yàlla xam ne ne keneen dutu aye, ay ga dutu saf. Déglu ma wax la ñaar, moom dong la Sëñ Tuubaa jur nag. Wax ji dafa bëri, fu nekk nit jokk na fa, waaye Sëñ Saliou dong la Sëñ Tuubaa jur. Pour mu leer, Saliou sama doom la la wax. Juruma kenn, kenn juruma. Yàlla damaa xool ci Mbàkke Buso ñu gën saa sell mu jaaree ma sax, waaye Sëñ Tuubaa kenn mënu ko jur. Daal ne waaye Saliou mii de ay doomam samay sët xàqan lañ. Loolu nañ ko bàyyi xel. Loolee tax nag moom dong moo mos a seexal lu ñëpp yi coow. Cheikh Ibra Fall ba muy ñëw si Sëñ Tuubaa dafa lem lépp teg ba lu ne ñu jiiñ ko ko, waaye bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa teg ko sa kaw, ndax da koo teg ca kaw. Kenn ku nekk bëgg koo laal te mënoo koo laal, bañ ak nangoo ci yem. Cheikh Ibra Fall na ko Yàlla def, def na ko. Waaye ginnaaw loolu ba mu feesee, ba mu weesoo, addunay dox, addunay dox ba Sëriñ Saliou ñëw, biñ ne cas Cheikh Béthio ba teg ko ci kaw, ba bis ni ko tey jii kenn ku nekk koy critiquer, waaye ku sañoon maanaam jur doom ju mel ni Cheikh Béthio. Keroog biñ ko meree ci lim def ci Cheikh Béthio na ko ah Mbàkke yow te ngaa wax, te loolu ay Mbàkke Mbàkke ko waxoon, Mbàkke nga baal ma, ab sang nga, waaye yow bokk ci loolu, ndax yow da ngaa bokk ci deret Serigne Saliou. Surtout maam Cheikh Anta moom boo ko tuddee tuddaale nga lépp. Waaw, sëñ Xaas Mbàkke ak Cheikh Anta ñoo bokk waajur yu góor ak yu jigéen. Te sëñ Xaas moomee moo yeggoon ak Serigne Touba fa nga xam ne Serigne Touba dane ko wecc naa la nga doon malaaka, maanaam da ngay bind di ma bindal, di lekk, di naan, di def lépp te doo ajoo sa bopp. Sa maam sëñ Touba ko dig loolu. Barki Serigne Saliou. Serigne Saliou moomee maanaam bi mu nee ca Cheikh Béthio def ko li mu koy def, ñëpp di ko soow. Benn bis ñu ñëw daal ne ko xanaa déggoo yow Cheikh Béthio li muy wax, ndax Sëñ Saliou nag am na ñu ko ñeme woon. Léegi la neex a wax rek, waaye Serigne Saliou am na ñu ko ñeme woon ndax woyofam, waaye fekk woyof ga coy woyof ga. La tax sëñ Mourou Moussa ne ko jàkk na ko Saliou amu ko kër te am naa kër Mbuur, te dégg naa la Serigne Touba waxoon sa njaareem, tey nga ne maa yow ñoo bokk baay, ma may la sama kër ga sa Mbuur. Looloo indi borom got ak Mbuur. Booba got la moom, waaye moomutoon Mbuur. Mu ne ko ah luy loolu, mu ne ko waxal loolu rek. Sëñ Saliou ne ko ñoo bokk baay, mu ne ko jël sama kër gee si Mbuur. Fu ne nii kan ngay taxaw naan ko sëñ Mourou Moussa moom Mbuur mu koy gëm? Koo mën a wax danaan sëñ Saliou moom Mbuur. Loolu moo indi Mbuur. Cheikh Blaat këram gii mu dëkk tey, Serigne Saliou lu mu mos a bay da koo jox sëñ Tuubaa. Këram gii mu dëkk tey jii si xay gi, Cheikh Blaat kërub Cheikh Blaat la woon. Cheikh Blaat moo toog ba si yàgg mu ne sa law mi Saliou mi bu ñu ko seetaanee bu ëllëg yow ma xaamee bañ dajeeg sëñ Tuubaa dinañ am yaraange bu rëy rëy si jëmmam ji, ndax lu mos a am jox na ko sëñ Tuubaa te amul dëkkuwaay. Daal di woo sëñ Abdoulaye Fall Ndar na ko ki kër gi nañ ko ñag, ñu miire ko ba mu daj, mu woo sëñ Mourou Bara ñu def fa kiyaas dagg ko, mu ne ko Saliou dugg fi. Sëñ Saliou daan na toog foofee si buntu xay gi, mag ñi bëgg café te duñ ko mën a am, dañuy génn si biti, ku fa jaar ku mel ni sëñ Lamin mi tabe, ñu xool la sa yére rafet, xam nga am murit daan nante. Loolu sëñ Tuubaa leen ko fàggul. Sëñ Tuubaa mostu soxla dara, waaye nag Yàlla moo ne ko may naa la àdduna, may naa la àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne ko soxla mos dara, Yàlla ne ko kon jël yóbbaale jox ko say ñooñ. Moo tax suñ borom ku bëgg doomu aadama la. Moo ne ba ko sëñ Tuubaa ne ko soxla ma rek, mënoon na koo jox ñeneen, ko noonu nasaraan see koy féetoo, waaye nag Yàlla moo ko dolli am xel, daal ne ko jëlal nga yóbbaale, doyoo ko dara, waaye yët ko say ñooñ. Sa Gabon naa fi xaalis dañ ko loon jox mu di ko gedd di ko wan ginnaaw, boo demee ci barabam tey naa fi xaalis yooyu nga fay fekk. Keroog bi mu defee loolu Cheikh Béthio mag ñi kalaame ko, ñëw na ko maanaam na nga jàpp ne sa tur wii lay liimu juróom-ñaari yoon tëfli ko ci ñaar ñu bëggante na dem leen sëy, te kum ko si def nga def gëm nañ ko gëm boo xam ne nii kum tëfli sa juróom-ñaari sëñ Saliou ngeen dem sëy, mbaa xam nga ne yaa ngi ci daane. Sëñ Saliou na leen sa law daa xir, waaye benn Saliou gi dong dee mënoon naa takk ay sëy. Benn Saliou mën naa takki sëy. La tax loolu nit ñi dañoo dégg si saa laa bëgg wax, mbaa xam nga ne Saliou turu suñ borom la. Benn turu suñ borom bu nekk mën naa julleem néew, mën naa takkub sëy, mën naa def mboolem lu diine di def, benn turu Yàlla. Te Saliou ci turu Yàlla la bokk. Cheikh Béthio it waa Ndakaaru jugee Ndakaaru ñëw di ko kalaame bisub dimanche, na ko Mbàkke sa Seex ba de dañoo sonal lool, ndax ñun dimanche la ñu am ak samedi, te saa buñ ko bëggee dallu say donga di dongaane dañ fay nekk di tëgg ak xuwaade, nee na dañ lay sant ak lu kenn xamul, lu kenn mëstu xam ci yoon yi. Sëñ Saliou woo Cheikh Béthio ba mu ñëw ci sutura, mu ne ko ah damaa bëggoon ñooñu nga dimbali leen yërëm ngeen di dallu samedi bi ak dimanche bi. Cheikh Béthio dafa jug na ko Mbàkke ku waroon a tëdd fii dara takk ripp ak deret di sa fanaan di tàllal loxo ñu di ko may, soo ko teggilee nag bu lay sant sant ga bu ko ñëpp yëgul nag kon goriwut. Daal di jug commencé tàkkal ñi, sëñ Saliou jël kaala ga teg sa gémmiñ nga commencé muñ. As jaam day gore, doonub gor taxut nga gore, waaye nag la gën a rafet mooy nga doonub gor ba noppi gore. Cheikh Béthio moom daa doonus as gor gore, lu mu nii daa doonus gor gore, ndax lépp lu mu mos a am jël na ko jox ko Serigne Saliou ba alalam ak alal Serigne Saliou mënatoo koo xàmmee.
Saa boo ko bëggee dóor te dóor a bëgg mu nooy te neex, tudd ko Serigne Saliou, loo fekk mu yor ko dina la ko jox. Waaye nag surprise la am, bis boo juumee ba tuddaat ko leneen rek, maanaam nam neexe woon ci yow dina naqariwaat ci yow nu ko raw. Moom tudd ko Sëñ Saliou rek. Cheikh Béthio moomee mos naa ñëw daaree njàpp ndal wala Ngéejaan benn la ci bi mu ñëwee andi fa ay ñam, sëñ bi da ne jug leen ngeen dugg ñuy xewlu ci kees gi, ñu jug dem di xewlu. Sëñ Saliou daal ne ko moo Cheikh Béthio ñu nekk ci kees gi. Sëñ Saliou ne ko Cuun, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga tuut tànk bee di dem? Cheikh Béthio ne ko déedéet de Mbàkke. Mu ne ko jugal nga dab ko te jox ko dee te xam ne mooy yonent Yàlla Eesa, moo ñaan Yàlla mu wàccaat ci kaw suuf tombe man jamono liggéey sëñ Bamba. Cheikh Béthio ne bërët bi ñuy yegg ci fekk gune gi frappé na bunt bi ba dem jaxasoo mbooloo mi. Keroog Cheikh Béthio jukkib xaalis la génne teg ne képp ku ne ma maa mujj génne si kees gi yaa moom xaalis bi, waaye ba tey jii kenn néew ne ko man maa mujj si kees gi. Baye Amar Diouf ab jànkatu xasida Mbàkke la dëkkoon. Li may wax comme àdduna laay waxal, damay wax pour mu leer. Mos naa ñëw ko sëñ Saliou di barkeelu di jàng xasida ba sëñ yàgg, sëñ Saliou daal ne ko taxawal Omar, mu daal di taxaw. Mu ne ko damaa bëgg foo jàngatee xasida ba ñëpp di la déglu na nga jottali xaddi yi te xam ne man Saliou Mbàkke maa la ko wax, sëñ Tuubaa ma ko wax.
Ci Sëriñ Saliou.
Daal ne ko na nga soññal mbokki soxna yi na leen mbooleem góor Yàlla gu mosul a ñibbi,
Waaw, doy na, noppi am addee Sëriñ Saliou te nga noppi, téye sa làmmiñ, jàll leen si.
mbooleem doomu sëñ Tuubaa, mbooleem ku fa mos a fekkee sëñ Tuubaa, mbooleem ku mos a fekkee jamono sëñ Tuubaa, daal ne ko mbooleem xutbu wala labdaar wala abdaal, ñoom ñëpp seeni ruu moom ci kaw asal, ñoom ñëpp ñaanaan nañ suñ borom subhaanahu wa taala ne dañoo bëgg a tombe man jamono ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Daal ne kon na soxna yi defar seeni cër te fonk seeni borom kër tey sabbal Yàlla te xam ne ku ko def ruu yooyu ñoo ngi bëgg a wàcc ci àdduna te duñ ci am. Barki Serigne Saliou, ñun ñi kenn ku ne ku fi sellal sa bopp.
Jërëjëf. Kooku ngeen dégg léegi mu yëkkati lu am solo loolu, dégg ngeen ko léegi bi ma koy présenté. Kooku mooy Baba Saliou, ki bëgg Saliou, ki nga xam ne léppam Serigne Saliou la. Moom moo doon wax noonu, te it ni mu ko waxee noonu la ko jëwriñ waxee, noonu la koy soxna si waxee. Kon yaakaar naa ne.
Ñu ñëw ci Joorin Lamine.
Waaw.
Joorin Lamine bu Xelkom jotee nu muy mel ci Serigne Saliou?
Waaw, jëwriñ Lamine moom ñu ko miin, ñu ko miinul nii nii nii, ñu koy doog a xam nii, ñoo naan Lamine ni mu mel si Xelxom bu Xelxom jotee. Waaye Lamine chaque jour moom ci Xelxom, loolu na leer ñëpp. Chaque minute moom ci Xelxom, weer ak at mu nekk moom ci Xelxom, loolu mën naa si seere. Da ngeen ma dafa am loolu mënu ma koo jàllale, waaye dama ko bëggoon a wax ndax keroog bi ma Serigne Saliou jëlee teg ma ci ginnaawam, saa waajur na ko jox naa la ko addiyee sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou daal ne ko neel jox naa ko sëñ Tuubaa addiyee. Saa waajur yuuxu comme nii Lamine def na ko jox naa la ko sëñ, jox naa la ko sëñ Tuubaa àdduna, jox la ko àllaaxira. Man saa waajur damay jox addiyee ba keroog muy wàcc liggéey. Lii may def nii Lamine ma ko mos la def loo, dafa ma laan fekk sama kër may toog ak ñama am di biggee Serigne Saliou di liggéey di yóbbu sa daara ja, mu téye sama loxo na ma faal li ngay def baax na loolu, waaye da nga war a génn nit ñi xam ko. Kon su ma toogee média su ma waxul indi ay preuve gorewu ma. Fukki at am nañ ko man ak moom, lu mu mos a am def na ko Xelxom. Keroog ba muy doog a tàmbali boobu benn oto la yor jënd wenn nag, moom jëwriñ Lamine benn oto la yor jënd benn nag. Ñu jël samay rajo yi nga xam ne ni ay maanaam ay jàng ay matériel du jàng nii sama waa daayira, mu ñëw jël si ko, ñu ànd ko ñuy dem di soññee. Keroog bi ñu demee di soññee di soññee ba ci yàgg am ñu yuuxu ne seen wax ji dafa bëri, nit ñaa ngi deeku mar deeku xiif, ngeen yor rajo di wax rek, dimbali leen ñu. Lamine daal di gëddoote bi na ma Baba Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma wàcceel bagage yi. Ma ne ko saa yi fu ñu koy wàccee, mu ne ma waay daal waay, ma ne mu daal di fiq affaire yi, mu daal di kii, mu ne ma booy liggéeyal Sëñ Tuubaa yow nga yéeg ñu dem, dama lay bàyyi si àll bi. Ma wàcc fa matériel ba ñu ànd dem. Keroog bi ñu demee ba ay bërigo la jël sarse ko ci oto ndoxam ba, booba oto bi amul doole sax, maanaam oto xuuj xuuj yi la yi nga xam ne dañ naan maanaam xuuj mu tàkk, boobu moom la yor. Barki Serigne Saliou mu sëf ko di dugg ci oto bi, maanaam ci àll bi, oto bii patiné. Saa yi ñu di ko jaayante di ko jaayante ba mandal tool yëpp, loola doyatu ko, mu dem commencé yenu gerte gi ak ngooñ mi di ko rokk ci oto bi di yóbbu si daara ja. Waa daara ji nag fële xam nga jëf su matee jëf jarut nit naan moo ko jëf, ñëppay taxaw léegi fi ne xam ne yaa ko jëf. Keroog laataa muy pare jal bi ñëpp ñoo xam ne kii commencé koo laaj fu mu dëkk dar ko, mu takk ko laxasaay mais nit léegi fi ne gaynde gu dàngin. Barki Serigne Saliou, loolu maam Moussa Ka wax ne walu dëgëj wuute naag walu kuur, noonu yëpp mokk nañ yàllay buur, waaye Lamine xolam dafa mokk rumbax ci liggéey Sëñ Tuubaa ba dara duutu ko rax.
Beneen déwén sax gis nga bi ñuy ñëwee la ne ma fas naa déwén bu may ñëw andiwaat beneen oto. Ba muy ñëw andiwaat beneen oto. Booba ak léegi matul 10 at. Waaye at mu nekk sëñ Saliou jox ko oto bu bees tàq, moo tax mu ne ma saa bu nekk bu Xelcom jotee la ma am dama ko ciy def guddi ak bëccëg. Lii ma leen wax ne leen chaque jour moo ngi si. Bi mu tàmbalee jëf ci Xelcom ak léegi, léegi tey mu dem ci weer ak 15 fan, nga xam ne bët bu set ay yitteem a ngi Xelcom. Mbooleem forage yi nekk Xelcom, Lamine départ na leen ci semaine bii. Forage ya nekk Xelcom yaa ya paan yëpp, Lamine départ na leen ci semaine bii. Damaa jëlale jënd yu gileem ak i nag ni ko sëñ Mohamed waxee. Waaye Lamine day toog ni ko Cheikh Béthio daan sentiree togg ay xéwal yóbbu sax, day toog jékki-jékki daal ni man daal damaa sentir togg ay xéwal yóbbu Xelcom. Dafa dem ba fu ñuy dongay Xelcom yëpp boo nee Lamine duñ ko xam. Lamine mi Yàlla faale la ñu xam. Billaahi la si ku ko weddi topp ñu la 4 la 5 ñu dem Xelcom, boo taxawee daara Daaru Xudoos déggoo ñu ne Lamine mi Yàlla faale, man Babacar ma xaaj ci yoonu sëñ Bamba yi. Nee na ma Baba Saliou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ñett yi laa am, ma ne ko yan, mu ne ma bisub sëñ Bamba bi du ma ci yaatal ku Yàlla bind, sama addiya du ko fekkee, te am naa fulla ak fayda joxe addiya ni ko nit ñi defee ba noppi nag jël samay nag ak sama yëpp joxe, ñëw nag dimbale waa Bambey rey fa ay xéwal defaat ko fa. Loolu waa Bambey moom xam nañ ci dara. Xelcom ji maanaam ren lay doog a feeñ nii. Daaw 150 mbana la ñu taal. Lu jiitu loolu daaw jéeg yóbbu na 13 oto. Oto frigo ba mu fees ak glace. Ak camion ndox. Li ma lay wax média la. Boo laajee Touba gën a yàgg. Mën na laa confirmer bàyyi paa bi lay jaay ndox mi tam dëkk fii ndàngal ma. Ah Mamba Dieng démb tey bi ñuy ñëw la ko saa di commande camion ndox. Lu mu mos a am Serigne Saliou la ko yët. 100 mbana 125 mbana yi keroog bi ñu koy togg di ko yóbbu Xelcom, daa yëkkati addiyam ju takk jox doomu sëriñ bi, yëkkati ay nag jox sëriñ bi, ba noppi doogu ñëw togg ko Bambey. Kon Lamine képp ko ànd ak moom wallaahi asim dina yegg yeggale la, te sa jëf bu jaxasoog jëfam, jëfam dina présenté sa jëf, sa alal bu jaxasoog alalam dem na Sëñ Tuubaa. Kon ku mën a woo rek am nga sens, am nga 1000 sens, ku ko wuy si nag yaa am minti mille sens. Kon soxna si Fall Ndiaga maa ngi leen siyaar bu baax, maa ngi siyaar waajur wi, maa ngi jégalu bu baax a baax, baal leen ma. Waaw, li may tàggatoo mooy dafa am sas wu rëy wu ñuy xaar, muy la 4 bi. La 5 mooy ndigal la, waaye la 4 bi Lamine day jiitu comme moo yor berne yi. Bambey lay déparé ak tund Bambey yëpp ak dooleem ak i bokkam ak i bokki dëkkandoom ak i jegenaanem ak i soppee ki xaritam. Mang lu mu am lépp tëj ay palaasam. Ñu ne ko fan, mu ne ilaa Xelcom. Loolu nañ ko bàyyi xel la 4. Te it joxul kenn nit bis nag bu muy wàññeeku. Kuy ànd ak moom nag yaa xam bis ba ngay wàññeeku, waaye moom ndigal la ko fa yóbbu woon, ndigal loo koy wàññeeku. Moo koy wàññeeku loo. Loolu nañ na ko ñëpp sóoraale. Te it nag nee na ma entraînement naa ba yëg sama bopp lu nga xëy ni maanaam bu ma gisee Xelcom ku fay def maanaam lu nga xëy ni bokkut ak la ñu woote, na ma maay doon am mbër sa kaw, damay wàcc ba jeex tàkk sa kaw. Te lu moom tubaarkàlla xam nga ne ñim xaj ci kawam bëriwul. Kon la 4 dina ko ñëpp waajal. Man nag la premier maanaam la 30 laay départ huna daaru tan jëm daaru Tanzil, Daaru Fall laay départ Touba. Damay ànd ak sama mbooloo ñu dem foofa liggéeyal sëñ Mourtada caat, yàlla na ko yàlla gën a yàggal te wér. Mu pare ñu ànd ak moom la 4 bi nag dóoriwaat liggéeyam sëñ Cheikh bi, doog a dal ci waat nag tàllalal loxo yi sëñ bi ñaane ni milliards yi commencé jóoru. Waaw, buntu kër mère Kébé waajuram wu jigéen la koy sagalee ndokk bañ ba ñu amee waajur bu baax. Lii waajur bu baax dong ñu ko mën a fàggu. Bu ñu xëyee rek maanaam daal li gën a neex liggéey Sëñ Tuubaa moom boo ko déggee dawal dem wuy ji, foo mën a jàpp ba dem jàpp ca, ndax des ginnaaw wóorut. Cheikh Ibra Fall nee na ndigal Sëñ Tuubaa ku ko dégg wuy ji woo ka wuy ji bu ñëwee doon sëb sëriñ.
Jërëjëf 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 Baba, ñu daal di.
Sëñ Saliou wax na lépp, luñ ci teg rek dañuy répétition la ñuy def. Man nag moom dafa wax lu am solo, mais 10 at a ngi nii mu xamanteeg Lamine, waaye man 20 at la ñu xamante. Kon am na lu ma xam loo xam ne xamu ko, ndax Lamine daanaka immigration ñoo nekkoon. Bi muy sant Serigne Saliou, daanaka su ñëwaan ci dëkk bi balaa dara di xew da doon rey gàtt saraxe ko. Ñun bokk naa ci ñi mu doon sarax, ñi mu doon jox, ndax sëñ ngir jëm Serigne Saliou. Bokk na at bu nekk Bokkoon na ñi nga xam ne ñoo doon rey ay nag, defar ay lu mat fanweeri mbana di ko jox waa dëkk ba fu ñu mënti nekk nag fu dul Sénégal. Kon mu doon borom sañ-sañ. Sant nag Serigne Saliou, Serigne Touba moom moo ko woote. Ndax bi mu naan santale leen ma Yàlla, bi su jotee na ngeen ma santale Yàlla, bi muy dem la woon. Kuy sant Yàlla bi ngay dem leeroon na leen di ngay ñëw, loolay sañ-sañ. Mu am yéene boo xam ne dakaa amoon, muy defar ndaw ñi ak mbay, te dafa ne woon Saliou si dundee dina ko mottali. Loola war a xel kom bi ak ñun ñii ñëpp mu defar. Ñun école lañ jàng, sëñ Saliou ñu yar, ñu xam ñu ci politique ak tàggat yaram. Waaye lu jiitu loolu Serigne Saliou dañoo yar. Moo tax lu bari doon ci dégg, donte politique lañ nekk, lépp mi ngi wax, doo dégg mukk ñu wax li ñuy xeebe ndax yar buñ sëñ Saliou yar. Kon Lamine dafa doon koo xam ni jàmbaar la ci liggéey bi. Lim ciy def ñi ko mën bëriwut. Sëñ Touba da doon wax, sëñ Abdoulaye da doon wax, sëñ Touba deesu ko dab, da ngay topp ci gannaawam waaye kenn du la dab. Kon ñun dañuy gunge Lamine topp ci gannaawam, ndax ay fanweeri nag ak juróom benn fukki mbanaak loolu yombut. Waaye ñun ñëpp li ñuy def mooy topp ci gannaawam. Du ma monopoliser wax ji ndax sama jëwriñ wax na lépp. Le 4 incha allah dinañ ko waajal. Lépp luy xeetu bernde, lépp luy xeetu naan, lépp luy doomu àjjana, incha allah dinañ ko ci jàppale. Te mu doon ab can, ndax sëñ Saliou moo ne du ma jaawale jëfu nit ak moromam, jëf ju nekk xam na lañ ciy fay. Kon Lamine jëfam dama naan kawe na suñu jëf lool, ndax li muy jëf ñun mënuñu ko jëf. Ñu ngi koy ñaan nag, waaye jëf su nangoo rek borom da koy xeeb. Kon maa ngi koy ziar, li ma ko war a waxal yépp du fi xaj, ndax bëri na lool. Li ma mën a wax rek mooy 20 at a ngi nii Lamine ma koy gis muy sant di berndeel même foo xam ni du sax Sénégal. Yàlla suñu borom xam na li may wax, li may wax dina ko seede. Kon la kaat ñu ngi koy waajal, di ko ñaanal Yàlla liggéey bii sëñ Cheikh Saliou muy sangam jox ko, Yàlla na ko sëñ bi taxaw ba mu mottali ko. Ndax sama sëriñ sëñ Moustapha Saliou dama doon wax alal da ngay def li la war wala mu def li ko war, waaye kenn dina dem bàyyi fi moroomam. Kon dajale bu metti amul njariñ. Li am njariñ mooy impacter dans la vie des gens. Maanaam àdduna lépp loo xam ni mission nit la, lenn la, du lenn lu dul impacter dans la vie des gens, maanaam jariñ nit ñi. Jariñ ni nag weesul ngay bernde. Kon Yàlla na ko suñu borom mottali, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam a kanam. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha allah, kàddu gi rafet na, am na solo. Nag dañuy waxuma laa ñu liggéeyal Serigne Saliou. Liggéeyal Serigne Saliou boo koy def dafa war a féete ca kaw a kaw, ndax ñeneen mbokk taalibe yi da jéem a roy ci moom, def ko référence, di def ni moom. Kon loolu c'est très important, ñu jéggalu encore bu baax ci forcé bi ñu ko ci forcé pour mu feeñ, loolu dañ ko ci jéggal bu baax. Donc nag jëwriñ Lamine, dañ lay daal di bàyyi rek nga nuyoo mbokki àddina yu lay seetaan, ndax jamono ji site bu nekk boo ci jël bu deful 500 000 abonnés def na 1 million d'abonnés jëm kaw. Kon nag àddina ñoo lay seetaan jamono ji, ñu bala rek nga nuyoo, boo nuyoo ba pare nag ñu daal di dugg ci Xelcom bi. Jërëjëf jëwriñ Lamine Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaar mbokku taalibe yi, di siyaar Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér ci barke Sëriñ Saliou, di siyaar sama sëriñ ba sëñ Seex Saliou moom Sëriñ Saliou. Sama xol nag dafa xaw a tooy, mënuma yaatal, waaye li may wax daal mooy liggéeyub Xelcom bi laay woote, muy liggéeyub Sëriñ Saliou bi. Maa ngi ciy woo képp kuy mbindeef, rawatina doomu aadama. Maa ngi woo ñëpp ci liggéeyub Sëriñ Saliou bii di Xelcom. Xam ne man Lamine Dione day sama lépp Xelcom la, fa laa fas yéene tàmbalee te fa laa fas yéene yem. Népp nu ma mel Sëriñ Saliou Xelcom la ma ko melale. Santati nañ Sëriñ Saliou, santati nañ Sëriñ Saliou.
Nga aalu léegi, lan nga yëg, lan la la Serigne Saliou defal?
Sama xol dafa tooy, dama dundaat Sëriñ Saliou te dama ko yëgaat. Yëguma dara lu dul Sëriñ Saliou, dafay dëgg sama biir xol. Dama gëm Sëriñ Saliou, bëgg ko. Sëriñ Saliou rek laa yaakaar te ëllëg. Sëriñ Saliou rek laa bëgg, moom laay topp. Topp ma keneen, bëgguma keneen. Samay soxna sax dama leen yéen damay maslaa ak yéen.
Waaye bëgguma ko lu dul Serigne Saliou. Man Serigne Saliou lay dund moom rek. Waaw, jëmm ji li si nekk lépp Serigne bi la. Sant nañ ko Serigne Saliou bu baax. Di waajal Xelkom gi rek, di si woo mbokk taalibe yëpp, di si woo murid yeeg jullit ñëpp, ñu fas yéene ànd liggéeyal Serigne Saliou rek. Jërëjëf.
Dafa jël ay doomam lépp, lépp lu mu am muy doom muy jigéen, lépp lu mu am rek tudd na ko Serigne Saliou. Waaye lii mënta ñàkk, ndax dañuy wax ne jom ak ngor ñoo bokk ndey ak baay, waaye yar mooy seen maam. Kuy sa waajur soxna Ami Kebe, lu mu xam mooy liggéey, ñàkk jariñu, suturaal ñëpp, dimbale ñëpp, sagal ñëpp, teral ñëpp. Kon tey faaw doomam mel nii. Yal na la Serigne Saliou gën a fay. Ronga ñu mbégte nag dafa am, waaye lii ronga ñu mbégte la. Fi may daaneel mooy soxna si.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Kàddu gii mu daaneel, loolu moo am. Maam Abdou daa daan wax ne lu baax des koy siiwal. Ñu ne ko si saawaande lu tax? Mu ne ndax bu ëllëgee ku ko dégg mën koo jëf. Waaye yow tamit gàcce ngalaam, yal na la Serigne Saliou fay. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Ñu jox rek Mbàkke Balla nga def ñaan.
Fi ko maire Kébé féetee fa la ko féetee. Bu gisul maire Kébé, saa bu génnee dugg Ndakaaru, maire Awa yaayam. Bu nekkee Bambey, maire Kébé yaayam. Ku muy jëflanteel ci terrain bi, maire Awa Fall mooy yaayam. Soxna see di rakkam.
Yaasin.
Soxna Yaasin di doom, maanaam di sa rakk yow. Mu sant ko sant gu rëy, te lum ñu xemem la woon ci barab beeg bi ñu yegsee. Yéen caméraman yi, wax leen seen aqulay taala.
Gis nañ ko, gis nañ ko.
Gis nañ fi ba gis fi lu koye suñ jot.
Dëgg la.
Te nag ñoom li tax ñoom ñu méttul ko, nee nañ mbir mi da leen a bett. Waaye yéen gàcce ngalaama, Lamine sant na leen. Yow soxna Fifi, Lamine sant na la, sant sa waa média yi nga àndal ñëpp, ndax yéene la. Waaye moo ngeen ñaan, nee na yéen ñii yàlla ngeen dem ba yor ay site site, yor ay télé télé, fu ñuy dégg télé ñu di leen fa dégg.
Amiin yaa rabbi.
Kenn ku nekk na dem ba yor yëfi boppam, tàggat ku yor yëfi boppam.
Jërëjëf.
Ak waaye boo yoree sa yëfi bopp, yor ku yor yëfi boppam, loolu kay xaalis bu bëri. Waaye soxna Fifi, yow nee na amul sa pay. Ñi muy liggéeyloo ñëpp nag ak ñi muy liggéeyal ñëpp la woo, bàyyiwul kenn. Képp ko xam ne dégg nga woote bi, jarul ngay déglu sa tur. Ñëpp la woo, bàyyiwul kenn. Te nee na la muy ñaan lu mu fa mën a amee, Yàlla na ko bokk ak mboolem ku Yàlla bind. Rëy yéene ak jëf moom la am, te Yàlla faye na ko tey. Bis bi macha Allah, Mbàkke Balla, xam naa kon Da ngay daal di ñaan, ndax mbir mi jotaay bi xaw naa jaxasoo.
Dañ jox Mbàkke. Mu daal di ñaan ñu dem.
Sëñ Abdou Diop mais sax moo nga la def.
Na ñaan rek ñu dem, bismillah.
Kon ñu nangu ñaan, sëñ Ahmed Mbacke ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu lépp ci barkeb sëñ Saliou.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa dañuy sant suñu borom subhaanahu wa taala rek, gën a am mbégte mu yaatoo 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 yaatu ba egg ci lool ci jataay bi. Jataay bi am nañ ci mbégte mu kawe. Mbégte bi nag ak sant képp la, ndax soxna si Fall di borom kër gii, rafetlu nañ aw doxinam ba egg ci lool. Lamine yàgg na maa wax ay jëfam digganteem ak moom. Jataay bi nag daa xaw a gàtt, waaye ñun ñi fi teew ñun ñëpp, Yàlla nañu suñu borom defal lu li nga xam ne moom lañ yéene ci suñuy xol, Yàlla nañ ko suñu borom defal, muy tawféexi àdduna ak tawféexi àllaaxira, saadatu daare ni musal ñu ci lépp luy musiba ak balaa, cat, rab, saytaane, ngelaw, bët bu ay pexem noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musi barke yoon.
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, amiin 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 Mbàkke.